Ñu dëgmal Ousmane Sonko war a dem Assemblée nationale. Moom kat weer wu dee dana dem. Député yi képp ku am ab laaj ñëw laaj lu la neex. Moom mu tontu. Moom Ousmane Sonko, nan nga gisee dem googu muy demee ci Assemblée nationale bi, ak it lan ngay xaar ci député yi, ak naka nga ko gisee daal?
Waaw, ni ma ko gisee de mooy ni mu jekkoo gouvernement bi rek. Moom laa waxoon sànq ci président Diomaye, Ousmane Sonko dafa jekku gouvernement bi, maanaam premier ministre yi fi jaar yépp amul ku yabee woon ni assemblée.
Waaw, da ngay wax bay bëgg a dee.
Ah, parce que boo fa demee mën nañ laa laaj question bu nekk. Léegi nag soo fa miinee jaabante mooy li nga yor maîtriser nga ko. Te xam nga moom Yàlla def na politicien la. Am na tic tagu politique. Moom député ya fa nekk. Soo ko woowee ci politique mën na laa fekk si ci téere politique.
Waaw.
Tontu rek lay def.
Wallaay ndeysaan.
Boo ko woowee ci information ci état bi, léegi tey nekk na fi information yi di jógee pour mu jox la ay xibaar yu wér. Lu yomb lay doon ci moom. Moo tax moom dem assemblée boobu dafay baax ci moom. Ngir lan? Moyen de communication la. Dana tax mu mën a dérouler wax fan la jëmee réew mi. Dana tax it député yi koy laaj jafe-jafe yi ñuy am ci liñ bëgg a laaj, moo am occasion mu mën leen a tontu. Sénégalais yi di dégg, di am yaakaar ci fi réew mi jëm ëllëg. Parce que nag bu la ci gis nga ki la fal, da nga daf la war a dégg nga koy wax lu dal xelam ci li tax mu fal la. Te dem bi muy dem nii assemblée ci liy dalal xelu ñi ko fal, mu di leen wax ni fii laa jëm, fii laa toll, lii la ñuy def, mu am transparence, ñu xam ne lii lu leer la. Loolu pour man lu baax la ci moom. Premier ministre yi fi jaar yëpp nag dañ ko sàggane woon. Xëy na moom moo am président boo xam ne lii dérangé wu ko. Mais am na président yu mu doon doon nii muy fësee nii, non, ñoom su boobaa dañ lay effacer. Ndax dañuy bañ nga mëdd leen. Ndax sa communication bu bëree après yow rek la ñuy wax. Mais mal heureusement ci moom. Moom président bi mu yor nee na man premier ministre bu support fort laa soxla. Maanaam lii mu fort nii xeeb naa ko, lu ma ko dolli lay wër. Moo tax dem assemblée ba nag léegi député yi ñoo ci des. Mooy moom ñëw na taxaw. Nañ xool lépp lu soxal askan wi ngir Yàlla, nañ ko ko laaj te Yàlla tax. Maanaam koo xam ne nee na nëbbu ma dara, maa ngi nii taxaw. Yéenay laaj condition wu ma leen. Nañu xool li ñor askan wi ci dund bi, ci transport bi, ci lépp lépp lu ñuy laam-laamee ci dëkk bi. Nañ ko génne ñu laaj ko.
Mais seen loi bi, est-ce que nit mën naa jóg taxaw ne ko loi bi waa maam loi bi affaire góor jigéen loo ci xalaat, nit mën na ko la?
Foofu laa bëgg jëm si. Maa ngi ñaan député yi, ay waay Yàlla na am ñu ciy dégg.
Laaj ko ba xam lu mu ci xalaat.
Nañ ko laaj ne ko Kay ne ko premier ministre, proposition de loi yi fi waa Sàmm Jikko Yi indi woon, Fan ngeen ci tollu?
mu mën a leeral nit ñi. Loo ci xalaat?
Xam nga ñoom yëpp liñ koy laaj danaan ko tali fii fooy to lii fa loi bi fu ngeen ci toll. Ñëw na assemblée, ça fait location amaan na boo ko gisee bala nga koo gisaat weer wala 2 weer wala 3 weer. Mais man jàpp naa ne loi boobu ginnaaw loi d'amnistie bii, gisuma loi bu ko gën a nekk farata pour ñu jàllale ko. Ndax lan? Lu askan wi di xaar la. Dafa am loi yu ñuy xaar. Daf ci bokkoon loi d'amnistie bii, dañ ko doon xaar. Biñ koy voté, Sénégalais yi ci ëpp ànduñu ci woon. Xel moo munul nangu nit ku rey ay doomi jàmbur man ma ñëw baal ko, loolu xel nanguwu ko. Dañ doon xaar ñii ñëw dindi ko. Alhamdulillah, noonu la Sénégalais yi doon xaaree ñii ñëw andi loi buy criminaliser ak ngóor jigéen. Lu tax? Parce que premier ministre daf ko dige woon. Président tollaat fële ca Nations Unies waxaat ne buñ ko ko laajee fii ci réewam ne mu criminaliser ko, mu def ko. C'est-à-dire kon muy ñaar yu daje. Mais lu mel noonu premier ministre mënul ñëw assemblée ñetti yoon te kenn laaju ko ko. Man loolu mënuma ko comprendre. Jàpp naa ne benn moom na ko programme ci li muy wax. Ñu ngi ñaan premier ministre na boole ci programme moom bee mu jëm loi ya war a jàll, mu wax na proposition bii ñu defoon ci criminalisé bi ci la bokk. Su fekkee defu ko, maa ngi ñaan député yi ñoom ñu laaj ko ko ne ko premier ministre nan nga def ak proposition boobu nga xam ne waa Sàmm Jikko Yi joxe woon nañ ko depuis 2022 wala 2021, ndax yéen a ngi ci ba léegi wala fu ngeen ci toll ak lan moo tax mu tardé? Parce que koo xam ne ñëw na te nee na la moom dawul benn question, mais ça fait l'occasion. Xam nga tey opposition ya fa nekk, mën na am sax ki bokk ak moom parti, mën nga wax ne mën na xool la mu koy laaj.
Mais opposition boo xam ne tey moom bu jàkkaarloog yow, lépp lu mu xam ne bu la ko laajee, bu sañoon doo ko mën a tontu, mais da la koy laaj. Man maa ngi leen di ñaan nañ ko ko laaj.
Ko ko laaj. Waaw, ba tey it ku demee ni sëñ Modou Astou, keroog léegi déggante naa seeg moom. Ndax damaa gisoon mu si wax si benn télé ni ñoom kat wax nañ ni waxatuñ criminalisé, waaye léegi pour mu am loi la. Yéen pour leen li ngeen waxoon criminalisé wala li ngeen waxoon loi wala lu si indi wax jooju moom ba mu jot ci wax jooju bay wax loolu? Ndax gaa yaa ngi koy wax mu ne yéeg waa Sàmm Jikko Yi génn nañ ci lañ waxoon. Génn nañ ci affaire criminalisé, waaye léegi ña nga ca leneen. Léegi nan nga ko mën a leerale moom sëñ Modou Astou ba mu xam ko bu baax, ba bu ëllëgee buñ ko laajatee si mbir mi moom buy wax it mu xam ne yéen kat fii ngeen si toll?
Sëñ Modou Asta moom ak ñi mel ni moom ñëpp di ci xalaat loolu. Man benn problème rek laay njëkk a am ci ñoom. Lu tax léegi la ñuy door a ragal pour mu nekk criminalisé? Lu tax léegi lañ ko ragal? Te montant loi bi 2021, 2022, 2023, 2024.
Sénégal gépp ci ànd dem.
Ñëpp ànd ci. Lu tax heure bii ñu commencé di indi ay point d'interrogation naan bon, est-ce que sax buñ ko defee du def nii du te montant dañ koo leerala leerala leeral bay bëgg a dee. Ñun loi bi bi muy dem assemblée, ñëpp xamoon nañ ne condamnation bu 10 ans ba fa nekk eggul ci criminalisé, eggu fa. Ñun liñ bëggoon loolu lañ bëgg ba léegi. Criminalisé lañ
mës ngeen ko yóbbu ab sériste xawma lan mun leen lii bu ko defee du jàll.
Waaw, xam nga li nga bëgg ak liñ la jox mën na bañ a doon benn. Ñun li ñu mës a bëgg mooy nañu criminaliser.
Góor jigéen.
Ñu yóbbul ko juriste yi. Ne leen am nañ pétition boo xam ne Sénégalais yi ñoo signé ne criminaliser ngóor jigéen lañ bëgg. Boobu Ababacar Mbuub moo fi nekk, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Les xalif généraux signé nañ ne ñoom d'accord nañ ci ñu criminaliser ko. Mais ñun mënuñoo bind loi ñu jox leen ko ñoom. Ñoom ñooy xool efficacité loi bii ñuy def. Li nga doon dégg ci loi Amadou Ba bi, coow la mu amoon, non non, nii ñu ko tëggee baaxul, lii la war a doon, warul demee nii. Ñu ne pour ngeen éviter loolu ba loi bi du bloqué, am na loi bu fi nekk bu xaw a méngoog li ngeen di wax, mais bokkuñu. Mooy article 319 bi ñuy wax ne moo condamné acte contre nature. Foofu la ñee ngoyoon ne loi am na fi ba pare. Ñoom ñu ne bu ngeen yóbbu bii du jàll, dañ koy bloqué. Te loi bi fi nekk ñu wax ne mën na ko, matu ko. Ndax loi boobu acte contre nature bi muy wax, ngóor jigéen dépassé na ko, dafa évoluer, nekkatul foofu. Kooku xamul jigéen ak jigéen, kooku xamul walbati sa awra, nekkoon góor ba yàgg nga nekkaat jigéen. Kooku xamul baatu homosexualité. Waxuma nag koo xam ne dañ laa commentéral naan homosexualité punie, maanaam góor jigéen dañ ko, baatu homosexualité amul, amul ci kotu Sénégal, amu ci baat bi ci boppam, baatu homosexualité. Kantan waa ji indi article bi nag daal di commentaire ca kaw ne homosexualité, loolu ab commentaire la, mais nekkul ci loi bi. Léegi nag ñoom ñu ne gis nga loi bii fi nekk, article 319 wax ne condamné nan acte contre nature, mooy ñaari awra yu bokk di sëy, condamné nañ ko. Waaye buñ ko defee ci pénc, buñ ko defee ci pénc.
Bu ko defee ci penc lay doon.
Kese, loolu la condamné.
Bu dee ay kër ki néeg yooyu seen yoon nekku ci.
Seen yoon nekku ci. Acte contre nature commis en public. Sëñ Assane, loolu même sa soxna boo ko defee ak moom, loi bi da lay dal.
Waaw.
Même soxna munoo sëy ak moom ci pénc mi.
Te loolu sax kenn du ko def di.
Jeex na.
Kon kay léegi nag leen loi bii ngeen jafndu.
Loi boobu boo taxawee ne man
si ngeen jafndu yéen.
Waaw, ñun dañoo def lu gën a metti lii.
Ah, si bii nii.
Waaw.
Bu dee penc mi yem si.
Léegi loi bii ma wax léegi nga xam ne moo fi nekk, moom boo taxawoon ne man góor jigéen laa, moom du la condamné. Moom danaan la foog ma xool la ba nga def ko ba pare.
Waaw, boobu leer na, loi bu leer la di.
Même boo ne góor jigéen laa, du ko moom yoonam du ci nekk.
Boo tawee TikTok bi sax naan man góor jigéen laa ñëw.
Sa yoon non, mën nga organiser fii sa sabaru góor jigéen.
Loi boobu moom kiiwut, taxul ñaan loi boobu.
Sabaru góor jigéen amul loi bu ko tere ci réew mi. Déedéet, sénégalais yi ñoo ko bañ di ko tere, mais amul loi ba, parce que acte bi lay tere, acte bi. Léegi nag ñoom ñu ne da ngeen di jël acte bi boole ci li ngeen bëgg, ñu ubbi loi bi, yi ngeen wax yu bees yi ñu sërxal ki ci biir loi bi, modifier loi bi, modifier ko. Xam nga Amadou Ba bi mu yoree loi d'amnistie bi Dafa ñëw fekk gars yi ne mbooleem luy crime ak ñen jàppoon ca temps wu Macky Sall, mbooleem kun jàppoon ci manifestation ak lu dul moom ak coow yeeg crime yeeg lépp, boole nañ, baal nañ ñëpp. Ñii ne buñ ñëwee abrogé ko. Ndekente abrogé ba pièce la. Ndeke boo ko abrogé mooy dootoo mën a topp kenn.
Waaw.
Mais Amadou Ba bi mu xamee loolu, jëlewu fi loi d'amnistie bi.
Ah, jógee ko fi.
Jëlewu ko fi de, daane.
Kon loi baa ngi fi.
Dama koy interpréter. Mooy dama naan ñii nee nañ ñi doon taal ak ñi doon rey ak ña deful woon dara ak baal nañ ñëpp. Moom mu ñëw ne crime yi bokku ci. Crime yi bokku ci.
Comme soow muñ toon ni rek.
Ah, boo abrogé lépp rek, ñi doon rey ñëpp mucc. Loolu piège la. Mu ne comme loi bi boo ko fi jëlee, ka nga bëggoon a jàpp ci ñiy rey doo ko jàpp, mais loi bi boo ko fi jëlee perte ji. Nañ ko modifier, nañ ko interpréter. Ñu wax ne boo ne ñi deful dara ak ñin jàpp ak ñi rey ak mboolem crime yi daal ci lañ bokk. Mu ñëw rek ne mboolem crime yi bokk ci, bàyyi fa loi, mboolem crime yi bokk ci. Façon boobu moo tax tey bu loi bi jàllee nga mën a topp ki rayoon. Loolu lan ñu doon dawal ñoom, ñu ne ñu moytu leen indi loi bu bees boo xam ne boo ci defee criminaliser ak façon bi lii ñëwee, ñaari loi yi bu ñu amee tuuti kii rek dañuy dàq seen bos bi du jàll. Comme bii mi ngi fi, da ngeen koy modifier. Dañuy ubbi loi bii ne léegi acte contre nature, d'accord, waaye ñu boole ci baatu homosexualité ak financement ba ak di ko applaudir ak di ko kañ, yooyu yëpp ñu dugalaale ko ci biir tëj ko. Su boobaa du day valable. Daan yi 2 at la woon jàpp 5 at, dañ ko jëlee 5 at léegi ba 10 at. Ba 10 at. Crime 10 at la commencé jëm kaw, ñun ñu ñëw ba 10 at. Moo tax loi bi biñ leen ko yóbbulee, juridiquement ci wàllu loi kenn mënu cee ŋaang benn baat. Gis nga ñoom bu ñu sañoon ñu tëgg beneen loi bu bokkul ak modification bii, ñu mën leen na loi bi baaxul, article sangam, article loi bi mosoo dégg ñu ne la article sangam la dëppoowul ak. Dañ naan la rek politique la, wala am na bu fi nekk ba pare jaru ko, déedéet. Léegi nag loolu juriste yi xelal ñu wane ne modification bi moo gën, loolu moo dindi baatu criminalisation. Mais ñun musuñ cee génn. Tey lañ ko gënoon a bëgg. Mi ngi mel ni waa Pastef yi bi ñu taxawee ñu ne leen loi bi yéen a waxoon da ngeen koy dindi te dindi wu leen ko. Mais ñoom dañ naan la waa léegi nañ ko dindi sax, déedéet, parce que xam nañ ne boo ko dindee la nga visé doo ko am. Ñu ne nañu visé li ñu am. Mooy ñu modifier ko. Man jàpp naa ne ab góor jigéen bu def dara fii ci Sénégal, mbaa nga yëkkati drapeau ba, mbaa nga kañ ko, mbaa nga financé ko, man buñ la tëjee 5 at sax baax na. L'essentiel nañu yëg ne am na loi bu lay dóor. Buñ la tëjee 10 at baax na. L'essentiel nañu yëg ne am na loi bu lay caw. Waaye loi bu leen di caw nekku fi, nit ñi dong lañu ragal. Léegi nag dalal xelu ñuy wax ne dañuy bañ ñu dugal ci ku ci bokkul, loolu ay enquêteur ñoo koy def. Buñ ne woon diw góor jigéen la, du tee ña war a enquête ñoom ñooy enquête ba xam ne moom la ñu bàyyi wala ñu jàpp.
Waaw.
Ngo beneen détail ba nag du ma juddu mooy ñiy wax ne xanaa kon ñoom dañuy ami kaso nangam nangam.
Sama imam bu loolu wax fan yi sax xam naa ne dina fi ñëw.
Waaw, moom heure bu déggee góor jigéen ñi rek jóg. Li wér mooy li wér. Seen diggante jar naa lijjanti.
Dina ñëw pour leeral affaire yi.
Parce que man gisuma lenn looy yëkkati ci loi yi ñuy sanctionné mu metti ko lu mel ni góor jigéen, xaw ma ko. Man ngaa wax ci sàcc yi, man ngaa wax ci reykat yi, man ngaa wax ci dorog, man ngaa wax ci yàmba, kun ci sanctionné yoonam nekk ci, waaye boo tuddee góor jigéen mu tëb. Man nag loolu man wax dëgg Yàlla man lu ma jaaxal la. Lan moo tax góor jigéen rek lay protéger ne loi du dal ci kawam, bi fi ne baax na? Waaw, ñaata loi lañ fi modifié? Barki démb bi ñuy abrogé loi bii di topp ñi rayoon, ngaangu ci de. Bu doon bu góor jigéen rek mu jóg. Ndax góor jigéen ñi dañoo gën a nekk ay sénégalais ñii nga xam ne nee nañu ay nervi lañu wala ay takk der lañu wala sax leneen lañu. Assane, yal nañu Yàlla suturaal.
Amin yaa rabbi. Imam Ababacar Sylla.